Waaw, loolu lii lépp tamit su ma ñëwee naa ci kii, ndax lii am loo xam ci Iran la aju ak objectif yi nga xam ni moom guerre nucléaire bi moom la am ak yi aju daal mi ngi noonu, incha Allah. Waaw, sopp na bi ak waaye su ma ñëwee rek xam naa damaa xaw a jàpp tuuti rek, waaye su ma ñëwee leeral leen détails yi ma dugal fii ci wàllu nucléaire ak ndax day lu xóot. Réew yi ko am na moom daal juróom rek lañ yoo xam nangu nañ ne am nañ ko, muy Chine, Russie, Angleterre, France, Amérique ñoo ko am carrément, nangu ne am nañ ko. Am na yeneen ñeenti réew yoo xam am nañ ko, waaye ñoom reconnaître ñu ne am nañ ko, muy demee Israël, Corée du Nord, Inde, Pakistan. Léegi nag dafa am yeneen détails nekk ci moom li ñu bopp nucléaire. Waaw, ci état bu ne lam ci am loolu la. Russie moo ci ëppale te Amérique ak noonu nga jàppoo ko noonu. Yooyu yëpp daa ci dikk ay leeral, incha Allah. Waaw, ndax nucléaire moom dafa doon mbir moo xam ne nii dafa doy waar daal. Xam nga bomb am bomb bi mat sëkk ak am ci dara daa bokkut. Am ci dara ak am li nga xam mooy tax mbir mi li ci soxla dëgg-dëgg dafa bokkut. Waaw, yee moom nucléaire bi moom mat na sëkk, am nañ ci, waaye nag dafa am ay degré, ay degré degré waan nucléaire bi. Waaw, yu mel ne juróomi réew yi nga xam ne moom ñëpp na xam ne am nañ ko, muy Amérique ak Russie ak Chine ak Angleterre ak France. Saay saay mbër mi nga xam lépp ci Sénégal ak ay Niger ak Mali la ko jëlee, doomi doomi nangam nangam di. Waaye France kenn mënut wax ci ñoom, wax ci kii rek ñu noonu, waaye baax na daal. Su ma ñëwee naa ci leeral, incha Allah. Waaw, sopp na bi li ma doon laaj léegi ba tey ci la bokk. Gis nga waa ji ñu gis nii, xale yu ximee la xam ne xale yu ximee mi ci Hezbollah bi bokk, te teewul mi bokk ci gouvernement bu Libanais bi nga xam ni Najib Mikati moo ko jiite depuis 2021. Te nga xam ni Hezbollah am na ci député, am na ca gouvernement ba ay ministre, te moom mi tamit dafa yor portefeuille bu am solo, wasiru asxaal alhamma wa naql. Fi nii ministère des travaux publics moo ko yor ak transport. Kon kooku xam nga yoroon lu am solo. Waaw, te moom mi ci Hezbollah la bokk, Ali Himé mi. Kon nag li mel na loolu day am yoo xam ne mën koo def nii rek, waaye day am yu bëri yooyu sóor yoo xam ni day tax doo ko mën a def daal. Loolu mooy waral léeg-léeg yi fi du ca ni nga ko bëggee sa xalaat bopp rek nga koy defee, dafa am yu bëri yooyu sóoraale. Waaw, ndax li ko waral mooy boo defee dara, implication bi day yaatu, li muy fi muy impliqué day yaatu lool. Waaw. Waaw, sopp na bi ñu ngi lay siyaar baax. Yee déedéet, di mu noonu de. Xam nga Hezbollah fi li ñoo li bëri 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 daa am ci kii bu mu nekk rek. Fi ñuy guerre guñ guerre dëgg defuñ ko. Li Yaman def, li Hezbollah booy bokkuñ. Yaman fii nii moom daanaka li ñuy def aaya ci guerre lépp mi ngi koy def. Waaw, te Hezbollah fii nii norme yi ñuy wax ci guerre muy sax amuñu sax mën na daal, ndax fi nii nii ay xiifaak foofu muy bombardé fépp ay hôpital ma fa. Te Israël moom xam nga jañ ak juróom, xam nga mbir mi dafa daan loo xam ne nañ ci bàyyi xel mooy Hezbollah li tension métti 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 am lu muy réservé. Xam nga li ko war a mooy mii bàyyi wala xel Liban gi mu nekk ak état bi Liban bañ leen dérange ci yéen yi. Waaye Hezbollah ñi xam sax nee nañ moo ëpp doole Liban, armée Liban bi fuuf. Te it bépp structure boo xam ne ci wàllu muqaawama la wala ci ab jamaa la boo xam ne nekk na ci àddina, moo ci ëpp doole. Loolu moom ñëpp xam nañ ko. Ansaar la yeeg Yaman ak nu mu mën a doon, boo ci mën a xam Hezbollah moo ëpp doole. Yor na yooyu yëpp, ay système de défense yi yëpp am na ko. Dari na nag moom dafa digg doomu daal. Am na yoo xam ne amu ko, mooy système défense yu mag yu mag amu ko, waaye am na yoo xam ne am na système défense yu am solo de, yoo xam ne nii mutawassitatul hajm la, am na ko. Hezbollah am na kattan gu baax a baax. Dañ ne dañoo déclaré guerre comme na mu demoon 2006. Xam nga 2006 moom la xewoon boo ko lii fii li coow li bëri bëri, 2006 xeex ba moo koy métti lii fuuf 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 fuuf, ak li ñu leen reyal li muy bëri bëri ak li coow li bëri bëri lépp, 2006 gën a métti ci Israël, moo koy métti Israël, moo koy métti Hezbollah. Te booba ñoom fii ñu agsi nii agsi guñ fa woon. Daanaka dañ ni ñu waxee mooy Hezbollah fekkee am na 100% ci ay ngànnaay, 2006 boobu 10 la yoroon, 10% la yoroon ci temps yi jamono effectif bi mu yor ak waaj gi mu waajaat ak jënd gi mu jënd ay ngànnaay ak li ko Iran dimbalee ci wàllu yëpp ak tàggat bi, loolu jéggi na dayoo. Bëri na état yi ëpp doole lool, état yi Liban bi sax neeñ moo kii, waaye nag xam nga moom am na loo bëgg ko demee Israël occasion faaraat faataale waa Liban kii, ndax xam nga mbir mi dafa doon loo xam ni nga ko bëggee nga koy defee, ndax dafa am looy sóor. Te ki yow ki nga àndal am loo xam sóoru ko, te it bu defee dara dañuy gaaw wane ne Hezbollah kat dafa def nangam, léegi dafa yàqaale Liban. Nga gis Israël ak bu coow li amee rek aéroport Liban bi lay wax, aéroport international bu Rafiq Hariri moom lay wane. Te Liban kon xam nga loolu tamit day doon saafara si jàngoro. Moo tax moom day xool rek wàllu militairement yooyu lay bombardé ak xoolu seen jumtukaay logistique yooyu lay am. Bu dee ay F-16 ak F-15 ak F-35 yooyu day dem ay kilomètres yoo xam ne nii pour la ko mën a intercepté, loolu beneen affaire la moom. Loolu moo tax nga gis réew yu bëri bëri yu mag ma bëgg ko, lu mel ay Turquie ak ay réew yoo xam bëgg nañ F-35 ay F-16. Bu dee ku mel Poutine nag moom waa kii jox nañ ko, waa kii nu mu tuddati, occidentaux yeeg américains yi jox nañ ko Ukraine mu yor ko.
Waaye ba tey ma ngi ko yor, benn la ci dee, benn dong la moo ci départ woon benn, waaye mu départ yaakaar naa ne ay dëwut lu yàgg ñu wàcce ko ci suuf. Kon loolu réew mu mel noonu Poutine am na yu mel noonu, waaye bu dee Hezbollah am na yoo xam amagu ko, waaye Hezbollah moo ëpp doole ñooñu junni yoon. Xons yoon yi hypersonique ak balistique ak yëpp am na ko, waaye nag xam nga comme dafa nekk ci position boo xam nii ki muy laaleel de xamante nañ, waaye nag àgguñ ci war a nag mën a déclencher nag carrément nag li Sénégal def fii rek léeg-léeg mbënn mi mën naa am, inondation mën naa am lool, waaye plan Orsec nag pour nga jël ko nag yi fi da koy laaj. Loolu laa ko mën a misaalee. Plan Orsec pour nga jël ko dëgg-dëgg dafa am nu muy laaj nga doo ko jël. Xam nga léegi dem intervention am ba nga mën a jël GIGN wala yu mel noonu, groupement mobile intervention yi xëy mel noonu, loolu nga ko jël, mbir ma day àgg fi fenn. Hezbollah nag mii nekk ci état d'alerte ci Israël, la muy def léeg-léeg bu yi fi tàngee dëgg mu sànni ba àgg Tel Aviv sax ko jege tuuti di wax Israël ne ko attention, xëy fa daw fa àgg, waaye léegi mu ngi fa àgg ba ci ginnaawam di ko wan ne ko nag na nga xam ne léegi mu envoyé ko ay message yoo xam day wan ne ko nag yëf yi bu déclenché lii moom suñu cible la. Xam nga guerre day àgg foo xam ne nii ay étape lay doon. Waaw, loolu daal ñu bàyyi xel. Hezbollah am na kàttan gu dëgër këng, loolu moom ñoom ñëpp nangu nañ ko. Waaw, kon nag loolu moom mooy am. Loolu de dañ leen a jàpp ab bande lañ boo xam ni dañuy wër rek di sàcc rek ci kër yi ak sàcc ci cantine yeeg barab yi ñuy jaayee. Waaw, mooy moom néeg nañ lool barab yi nga xam ne mooy daw làq yi fa lañ nekk dafa jaay ñi def bu ñu doppal ab néew, waaye dañ ko defati de. Waaw, foofu daal lañuy di raatal rek. Xam nga loolu dañuy neex sàcc ndax barab yi jaaykat yi moom xam nga loolu du am sécurité. Daw làq yi fi ñu nekk tamit du am benn sécurité ndax ay cantine ay kii lay doon, ay xayma la doon yoo xam ni ay baas ak kenn xam moo koy wër, sàcc fan da yomb. Waaye ñi ñoo nii dëgg-dëgg te bon te saay-saay bu ñu doon ab néew de gumba moom ku ko saraxu ko mën ko bàyyi yelwaanam, waaye duñ ko defati de. Naar bu ñu xamoon ni muy def sàcc de. Journal bii ñuy wax Wall Street Journal signalé ne Hezbollah kat moom mi réservé di confisqué di téye daal ay junni junni combattant yoo xam ne nii yu tàggatu lañ ak effectif ci wàllu soldat ak militaire bu mag a mag ci ay ngànnaay, malgré nag faat gi ñu faat wala assassiné bu ñu assassiné Nasrallah, ñu xam ne Hezbollah moom mi ngi resté des fi mu nekkoon. Kon loolu Wall Street Journal moo ko wax. Kon nag dañu na faat gi ñu faat Nasrallah mënta jeexital dara dara ci far force bi Hezbollah am. Waaw, loolu moom ci wàllu ay élément la wala effectif bi mu am, kon mooy loolu. Nicolas Maduro moo nekk noonu ci foule boobu, mooy président Venezuela di wax ak palestiniens yi ak libanais yi ci ñaawteef ak massacre yi nga xam ne day continuer Israël ko def, moom la dénoncé na di ko ñaawlu Nicolas Maduro. Gis nga kaala gi mu kaala woo sax ndeysaan, ko kii na moo gën a yey. Kon daal julli daal ak arab yi ñu nekk fii naan ay fii la xari jaar, kenn ci ñoom ku ñemee léegi kenn benn arab ak kilifa arab bu ñemee def lii amul. Kon nag léegi affaire bi moom jaxasoo na, a baax na. Daara ma maa ngi siyaaraat baax. Waa ji de xam naa ay nelaw moom yaakaar naa ne nelaw yi war naa naaw naaw goo xam balaa dalaat, fekkee nelaw ay nelawam naaw na moom war naa naaw goo xam yaakaar naa fu muy dalaat kenn du xam fan lay doon rek. Daa tëdd ba jaag rek affaire missile bi wàcc kaw lalam noonu, bët kiyam wàcc ba doon explosé wut, mu tëb bàyyi fay bagaasam. Fee të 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 ah yaakaar naa de xam naa ne moom ak dee moom nekkul ci kenn xamul ci lu mu ne daal, waaye kii daal xam naa ne moom lu mu dundaat rek, xam naa lu mu dundaat rek bénéfice la. Nel te it ci yoon tamit wut li des ci weer bi moom wuru ci mën a nelawaat. Weer bi ñu doon dugg nii li ci des wuru ci mën a nelawaat, ndax nelaw yi bu naawee tamit fa muy naaw dana naaw naaw loo xam ne yaakaar naa war naa kawe lool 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 lool. Moo tax te bagage yi tamit yaakaar naa du ko jël si benn waaye la boo xam daal missile baa ngi noonu ci kaw lalam bi ci peggam la daal te explosé wut. Moo tax ak dee kenn xamul nekk te bët na ab kii ma lépp, ab collage ma lépp ba wàcc te explosé wut. Allahu akbar. Yàlla daal mooy kenn rek. Moo tax de ba mu tëbee de fàtt na fa ay bagaasam. Subhanallah. Kii suñu daaru si xam naa ne moom noonu ngeen ko dana daw xel yi mel ne sa xel yi de. Suñu daaru si sa xel yooyee mel ne Usain Bolt muy daw rek de. Allahu akbar. Waaw, kooku ngeen gis mooy adjoint secrétaire général bu Hizbullah Naim Qassem. Lépp lu mën a nekk, lépp loo xam mën naa nekk yan na maanaam dama nekk rek jàmmaarloo rek, préparé nañ pour loolu. Israël moom fekkee dafa décider tamit pour intervenir wala def intervention terrestre, nañ xam ne nag force yi nga xam ne mooy xor force muqaawama bi jekk na pour tampon ak mbëkkante ñoom. Waaw, te it lépp loo xam ne ay scénario la yu nekk seen kanam rek, ñoom ñu ngi koy bàyyi xel.
Préparé nañ lépp daal, te ñun moom yëf yi mën naa yàgg lool lool lool, te nga xam ne lépp ñu ngi koy bàyyi xel. Yàlla na Yàlla dimbale, gën leen kàttan. Daara Al Himma, déclaration bi nga xam ne nii ministère défense bu Russie baax na ko def mooy bii: ginnaaw bi nga xamee ne Ukraine attaqué na département bu Kursk, boobu tey jii dañuy def ñaari bayaan, benn bi engagé fii lépp loo xam ne visé ca, ak boo xam ne nag day engagé wala département Kursk dong. Lii la dañuy dugalaale fii, waaye bii moom mooy bi nga xam mooy baaxoo def quotidiennement wala 24 heures yi. Force russe yi visé nañ mbooloo mi ñuy wax infanterie yi, muy ñuy dox seen tànk te boote ci force Ukraine yi ci axe Volchansk ci département Kharkov, ci jëfandikoo ko yoo xam ne koo xam ne ay drone Lancet boo xam ne day drone muy musayyara intihaare, mooy drone kamikaze la. Force nord yi Russie yi visé nañ ay brigade ci force Ukraine yi ci département yu teqale ko wala zone yu teqale ko ci département Kharkiv. Ukraine perte na fa 75 soldats. Perte yi nga xam Ukraine def na ko nag ci zone bi nga xam ni responsable bi ñu yor wàll googu mooy ñan force centre yi, mat na 630 soldats ci benn bis. Unité rassembleur yi nga xam ñoo nekk ci sud bi, mooy penku bi, maanaam bi sud bi sax, penku bi rek, defaraat nañ seen position ci wàllu tactique. Force Ukraine yi perte nañ fa lu mat 120 soldats ci benn bis. Force rassembleur yu sow bi defaraat nañ seen position ci ligne de bataille bi, ñaari contre attaque, force Ukraine yi perte nañ lu mat 425 soldats. Force Ukraine yi ci zone bi nga xam ne nii waa force Dnipro ñoo ko yor, lañ fa perte mën na 85 soldats ci benn bis. Force rassembleur sud bi defaraat nañ seen position, benn contre attaque, Ukraine perte na lu mat 560 soldats, détruire nañ benn char de combat. Défense aérien bu Russie bi rotal na 24 drones Ukraine, intercepté na 4 missiles HIMARS. Loolu daal mooy li nga xam ne nii mooy taqrir amaliya al yawmiya al askariya li xuwaat al Russia mi nga xam moom lañ baaxoo def 24 heures yu ne. Loolu la mooy li am. Daara Al Himma, président iranien Masoud Pezeshkian mi ngi teew ci bureau Hezbollah ba ca Téhéran di capitalu Iran. Daje naag représentant bu Hezbollah ci Téhéran, di présenté am njaalam ci sahit goo xam ni Hassan Nasrallah sahit na ko. Kon Masoud Pezeshkian mi ngi noonu. Daara Al Himma, rapport boobu ngeen gis bi ministère défense bu Russie baaxoo def ci wàllu développement yi nga xam ni moo am ci département bu Kursk depuis bi nga xamee ne Ukraine ànd naag ñi mu àndal songu Russie ci wàllu Kursk. Booba tey dañuy def ñaari rapport ci wàllu Kursk gi lañ fa def muy spécial ak lañ defaat ci taqul alxamale al yawmi al askariya bi nga xam ne ñu ko baaxoo def. Ukraine na perte na ci axe boobu nga xam ni mooy Kursk ci biir 24 heures yi jàll lu mat wala lu ëpp 350 soldats ak huit véhicules blindés, huit markabat mudarra. Mboolem pertaange yi nga xam ne Ukraine perte na ko ci biir xeex bi nga xam ne am na ko ci axe Kursk depuis bi nga xamee ne song nañ ko, ëpp na 9,18 mille soldats, 18 000 soldats, 18,000 yu teg yoo xam ne nii Ukraine perte na ko foofu. Xam naa ni barkeel ni ñu juddoo de moom te gaaw mag lool, ndax fekkee ñëpp fa lañ juddoo woon. Unité rassembleur Sifir ñaari contre-attaque def na ko, avorté na ñaari tentative pour ay attaque ci wàllu ñaari village yu nekk ci département bu Kursk. Ukraine perte na fa lu mat 60 soldats. Force yi Ukraine, Russie yi am nañ benn contre attaque bu ñu def ci biir 24 heures yi jàll, cinq tentatives yoo xam ne nii pour mën a xëtt frontière yi Russie la ci département bu Kursk. Kon loolu daal mooy li nga xam ne moo am ci wàllu développement yoo xam am na diggante Russie ak Ukraine ci wàllu Kursk. Da nga tëj ni.